5000 masques nag la ñu jox, 5000 masques lañ pour nañ ñëw indi la ko ci turam, jàppale ko jigéen ñi Sidiki.
Ok, jërëjëf. Ma xanaa sama wax du sori sax, ndax l'essentiel wax nañ ko. Kooku ni mu ko waxee, ministre noonu la ko waxee teg teg, ndax keroog bu mu gisee kii bi, bu ñu yónnee ko ci panel bi, aussitôt noonu la wootee fu mu nekk ni yéen dama leen doon bett, je voulais vous faire une surprise, noonu la ko waxee sax, je voulais vous faire une surprise, mais ndeke yéen kii ngeen ko ba dem, mais ba tey c'est pas trop tard, dinañ defar naa leen yónnee 1 million de francs pour ngeen defar 5000 masques jox ko suñu jeune styliste yi ak jeune tailleur yi, parce que ñoom tamit mbas bi laal na leen, bëgg na tamit affaire bi mu promouvoir leen, jàppale leen, parce que nee na su ma neexoon ma def ko Dakar, mais Tamba laa koy defaree ndax sama population, jeune tailleur yëpp, styliste yi ñu mun ci bénéficier wu. Donc daal la moo war a suñu tànk. Nee na kontaan na trop ci li nga xam ne initié ngeen ko, surtout ministre de la femme, parce que li mu def ni moom moo yor jigéen, mooy ministre de la femme, moo yor xale enfant, moo yor famille, kon moo yoree mbooloo mi. Bu amee lii mu initié lu mel nii, moom Sidiki Kaba du ci des gannaaw, parce que loolu wax neen bu ma ngeen des, bu ma ñu des gannaaw. Donc wane na ko aussitôt lañ kii ñu mobiliser ay kii tailleur yi, en 2 jours ñu confectionné ko. Waaw, donc ñu ngi nii vraiment gërëm bi daal du ñëw jeex, waaw, mais ba tey ñu ngi koy gërëm di ko sant daal. Waaw, donc tamit en tant que présidente régionale des femmes, ñu ngi lay gërëm di sant, parce que affaire bi mu ñëwee rek dañu ko wax. Waaw, dañuy informé, ñu waxtaan suñu biir, temps yi ñu nekkoon si weeru koor, affaire bi xaw a kii, mais dañoo pare koor gi rek ñu song affaire yi. Waaw, donc vraiment ñu ngi leen remercier, di remercier sama mbokku jigéen ñëpp ñu fi àndal, ñu ñëw ak ñu ñëw, ñu ngi remercier ñëpp au nom de, comment dirais-je, des femmes sidikistes. Donc ñu ñëw remettre la loolu lii 5000 masques. Léegi dañ koy jox
Waaw, jërë ngeen jëf. Damay tàmbali nuyoo bi ci suñu doom yi. Ndax bu ñu nee femme, famille, genre, góor daf ci am solo. Ndax lii day laal jigéen, day laal góor, day laal xale, day laal mag. Kon ñoom mënuñoo dem sans ñun, ñun mënuñoo dem sans ñoom. Kon ñoom laay njëkk a nuyu. Nuyu leen yéen, nuyu ministre Kaba ci turu ministre de la femme. Ndax tey jii ministre de la femme lañ fi taxawee. Bi mbas bi amee, ministre de la femme dafa ne man mën naa jël ci sama budget mbaa ma jël ci fonds Covid bi ñu wax, ma jël ci defar ay masques joxe. Waaye kon nit ñi du ñu xam impact feebar bi, duñ ko xam. Te li ñuy wax toujours rek, boo naan sama qu'est-ce que mon état a fait pour moi, mon pays a fait pour moi, mais tu te dis d'abord qu'est-ce que j'ai fait pour mon pays. Loolu ngay wax. Moo tax mu ne moom balaa mu naan jigéen ñi naan lan ngeen ma defal, na ne jigéen ñi ne lan la ñu defal suñu ministre ba pare. Loolu moo waral mu ne na ku ci nekk dugal loxo, ku am benn masque joxe, ku am ñaari masque joxe. Xam nga ku amul tey dara, góorgóorlu ba am 10 masque, masque yi 200 wala 250, sa 10 masque 2500 dépense benn fan. Boo xañee sa bopp defar masque bi rek, kon xam nga impact feebar bi, xam nga importance feebar bi, kon di nga mën a sensibiliser ñeneen pour ne man kat xañ naa sama dépense bopp ci dépense bi, mais dugal naa ko ci ay masque pour jox ko nit ñi. Loolu moo tax mu def ko. Mu ne nag région bu nekk danaa fa teg ku ma fa nekkal. Moom nag dañ koy gërëm ci loolu, parce que mënoon na ne naa defar masque yi yónnee, mais deful. Mu ne léegi région bu nekk naa fa def point focal, ki ma fa nekkal na seet ñi ci des ñëpp mu waxante ak ñoom, muy société civile, muy opposition, muy pouvoir, muy bàjjenu gox, bàyyiwul buur, bàyyi kenn. Te yaakaar naa ne xëy na nag nit nag moom day juum, mën na am juum naa, mais am na fu ma loo xam ne daal vraiment yaakaar naa ne jéem naa laal ñëpp. Te yaakaar naa ne ñëpp dugal nañ seen loxo. Bàjjenu gox yi keroog nañ fi ñëw indi seen i masque defar. Ñëpp xam nañ bàjjenu gox amul dara, amul kees, kenn du leen dafa jàppale ci dara. Mais duggul nañ ci jàppale bi, defar seen i masque indi. Ay individualité indi nañu, ay ñoo xamante ne seen i responsable du ko def. Mais bii neex na, mais bi ma gën a neex mooy bi ngeen njëkk a indi. Boobu yéen a génne seen xaalis boobu, cotiser seen bopp, defar seen i masque, 150 masque indi. Boobu moo ma dàqal 10 000 masques, parce que wane ngeen ne yéen kat lii yéen a ko moom, lii mbiru jigéen la, te mbiru jigéen, jigéen da ci war a dugal loxo, ngeen def loolu. Que ministre tamit bu ñëwee jàppale yéen, solidarité ngeen ak man ba pare, mais moom it def na solidarité gouvernementale ak ministre de la femme.
La solution du Sénégal oriental.
Solidarité gouvernementale fépp la am. Nee na dinaa jàppale ministre de la femme. Ministre de la femme yi mu am masque yi mu am yëpp, mu ngi noonu yónnee jox ma 5000 masques, mu ngi ñëw. Ay càmmiñam ñoo ko jàppale. Kon ñun tamit dañu war a yaakaar suñuy càmmiñ ñu jàppale. Mais man sama jàppale jigéen ñi, man moo ma dàqal sama jàppale ay càmmiñ. Parce que tey jii kat war nañu nekk nañ benn. Waa opposition yaxal mu ngi noonu defar masque di indi. Ndeye Diakhate mu ngi noonu defar masque di indi. Xam nga kon wane nañ ne lii du mbirum Yaay Jaañ. Bu doon Yaay Jaañ rek mooy defal boppam. Ba ma fi jóge samay produit gouvernance, xam nga woowuma kenn. Ba ma fi indee samay produit joxe fi daara, yoowuma kenn. Yooyu sama yëfu bopp la. Mais lii yëfu région bi. Te lii muy indi nii dañ koy tas. Ku ko bëgg dina am wàll. Kees yi suñ ko defaree nii, ku ko bëgg dina am wàll. Déedéet, Goudiry am wàllam, Bakel am wàllam. Département yëpp dinañ am seen wàll. Couche vulnérable yi ci des nag, ñun ñi ci des ñu teg ko fi. Ñun ñi toog nii defar ko ak ñeneen ñi ci bokk yëpp, ñu toogaat génne ne lii moo des pour Tamba, nan lañ koy séddale te bañ ne yone yoon. Njiit du wane yoon, dangay ne rek lii moo am, nii lañ ko defee, nan la ñuy def. Kenn ku nekk indi idée, ñu seet couche vulnérable ñi ko soxla. Man mën naa jënd sama bopp, yow mën nga jënd sama bopp, sa bopp. Mais am na koo xam ne mënu jënd boppam masque. Day naan tey 200 francs yi may jëndee masque, naa ko jël tey dem jëndi ko kilo mburu, wala jëndi liibar ceeb, sombi ci sama kii. Te par contre bu ko defee mun na am mu aar ko ci feebar. Loolu moo tax man yéen dama leen di gërëm, sant leen. Bu ko neexoon mu jël ay masque yóbbu ko boppam. Waaye bu jëlee ay masque jox leen, ñu yóbbul leen ko seen responsable. Yéen itamit ngeen ñëw indi masque yi jox ma. Man du ma def loolu, xam ne ne unité am na, xam ne ne ñun benn lañu, wane ngeen ne ñun ñii ñëpp benn lañu, xam ngeen ne ne Tamba ñun ñoo ko bokk. Parce que loo gis rek foog mu am njiit. Du caagi ne moo ci gën a rafet, wala moo ci gën a am xaalis, wala moo ci gën a am doole. Doole amul fenn, taar amul fenn, xaalis amul fenn. Mais il faut que rek mu am kenn ku jiitu rek. Ndax ministre mënu woo ku ci nekk ñoo yëg leen. Il faut que man mu ma ne rek yëg leen. Te man tam bi ma yëglee, mënu ma woo ku nekk. Ku ci nekk dama woo sa responsable, ñu yëg leen. Ñi ci ànd, ànd ci mbir. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gën ci mbindeef. Mais il n'a pas fait l'unanimité. Ñun ñëpp a ànd ci li muy wax, du ñëpp ko bëgg. Donc mbootaay boo gis, ndaje boo gis, noonu lay mel. Il faut que ñu adhéré ak ñoo xam ne du ñu adhéré. Mais bu cause commune ñëwee, ñu xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, mun nañ ci adhéré. Bu cause Yaay Jaañ rek ñëwee, bu neexee dina tuuti mu ne ànduma ci Yaay Jaañ ba, bu neexee Gagne mu ne ànduma ci Gogo ba, bu ko neexee mu ne la ànd naa ci, wala kee bu ko neexee mu ne ànd naa ci. Ñi ci ànd nga ànd ci ñoom, ñi ci ànd nga bañ a ànd. Léegi nag remerciement ministre de la femme, dama koy jël teg ko ci loxo ministre Kaba, remercier ko ko, ndax tey jii kon lii ci mbir mi maa ko fi nekkal. Kon bokk ngeen ne santal ma ko, gërëmal ma ko bu baax, ndax geste bi c'est un geste noble. Mënoon na jël ay maskam jox ko ministre de la femme foofu ne am maa la jàppale bi. Xam nga kon ba léegi rek jàppale na ministre de la femme, ministre de la femme dina ko yónnee si Tamba. Mais kon du neex de, kon du safee tamit, ndax kon dinañ ne ah, Ndeye Saly da la jàppale, jàppale waa Tamba, jigéenu Tamba.
Merci Kaba, c'est la solution du Sénégal oriental.
Wane na ne jàppale na jigéenu Tamba yi, jàppale na leen. Yéen tamit vous m'avez fait confiance, ngeen ñëw jox ma ko. Te incha Allah kees yi ngeen ko gisee nii, yi fi nekk sol nañu, am na yeneen kees yu nekk fee, dinañ ko dajale yëpp, solaat yëpp. Suñu paree ñu ñëw ñu lii moo am, ñu dem ba ci gouverneur ngeen, ndax ministre loolu la ñu sant, ñu yóbbu lépp ci gouverneur parce que moom mooy régional, mais lii la région bi am. Ñun suñu paree nag ñu ñëwal suñu bopp nag, séddale ko, seet à commune égale lan la ñuy war a jox ñëpp, commune yi participé ak commune yi participé wul. Dans le département moom, mën naa leen wax ne Sinthiou Malem participé na, moo joxe masque yu rafet yee yu marron beige yi, mooy waaw kii Saliou Ba. Waaw, Sinthiou Malem participé na, Koussanar participé na, ak ñoom laal ñëw fi joxe fi 5000 masques. Kii participé na, Nétéboulou participé na, ñëw joxe fi 5500, xaw ma 500 masques du moins, ñëw joxe fi 500 masques. Missirah participé na, ñi ci des tam ñu ngi nee nañ ñu ngi defar. Bu ñu indee, ñu ñëw, bu ñu indiwul tamit du tee masque yi dina egg ci ñoom. Parce que pas parce que indiwuñu rek, xëy na doolee bokkul. Te li ñu war a xam mooy ne li tax jigéenu Tamba yi seen masque bëriwul, Tamba amul ay jigéen ñi am ndombal tànk. Loolu tamit il faut ñu jooy ko. Il faut ñu wax ko.
Tàccu leen waay.
Ñi ñu am ci ay directrice, ñi ñu am ci ay chargé de mission, ñi ñu am ci ay nit, ay nit ak ñun. Tamba boo seetee, benn député fi nekk, benn chargé de mission. Kon boog yéen lu ngeen def rek Seen doole bopp ngeen ko def. Lu ngeen def rek bëgg président Macky Sall moo tax ngeen def ko. Lu ngeen def rek bëgg jëriñ bi ñoo tax ngeen def ko. Lu ngeen def bëgg ministre de la femme moo tax ngeen def ko. Lu ngeen def indil ma ko bëgg ma man moo tax ngeen def ko. Kon boog yéen duñ leen def lu dul sant leen. Sant leen rek lañ leen di def. Sant lañ leen di def. Ñuy ñaan nag, xëy na mbas bi jóge fi ak jàmm, mais balaa leneen di ñëw ci jàmm, ñu ne Thérèse nañ defari bébé de l'année wala nañ defari li dem jox ko ku ko ñëw defari, fekk ndomba tànk yu bëri. Ku ci nekk mun cee dugal loxo, ku ci nekk mun cee dugal loxo, ñu defar ko ba mu baax. Ndax fàtte naa sax directrice CELAF tamit ñu indi na fi 500 masques joxe ko. Président Sina jox nañu 1500 masques. Demba Mbow jox nañu 500 masques. Chérif Sey jox nañu 1000 masques. Mame Balla jox nañu 500 masques ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñoom ulay ñii ñëpp ku ci nekk defar na sa yëfu bopp indi. Donc vraiment ñu sant ci jigéen ñi ñëpp, gërëm leen. Jël sant ministre Sidiki Kaba, ñu demee ngeen santal ma ko. Sama frère la, sama xarit la, sama responsable la, sama ministre la. Tey jii mun nañ wax ne suñu songoonte jógoon songu dara, lépp lu fi war a daanu rek, lu fi war a rey rek moom moo ko fi war a rey. Lépp lu fi war a dee rek moom moo ko fi war a rey. Parce que c'est le régional. Dañ koy akimoo rek parce que Tamba la dëkk, mais il est national parce que c'est un ministre, c'est un ministre de la République. Comme ndeysaan tam ni mu nekk ministre de la République, waa Dakar appoo nañ ko parce que ñoom Dakar la dëkk, mais ñun tamit ki ñuy appoo mooy Maître Sidiki Kaba parce que moom moo dëkk fi ba pare. Wax dëgg Yàlla.
Ayi la fana kan na gira do sel. Iyo. N bɛ an na musow bɛɛ fo la. Sidiki la musow bɛɛ lajɛlen bɛ fo la. Ka u fo k'u tanu k'a d'a kan. N bɛ ministre fana fo la. Ministre ye nin min kɛ, ministre bɛ fɛn kɛ min ka ca nin bɛɛ lajɛlen ye. Bari ni duwawu b'i fɛ, i tɛ to kɔfɛ mukk. Fɛn bɛɛ ye duwawu de ye. Ministre ye duwawuden de ye. A ye nin min kɛ, a y'a kɛ Tanbadenw de ye. A y'an de la kunnawolo. Yajani min fana filɛ nin ye, n'a kɛra ɲafɛmɔgɔ ye bi, Tanbaden de don. Anw dɔgɔ de don. A fana tɛ to kɔfɛ. Bari ale fana bɛ Tanbadenw de dɛmɛ la. Jansiri min fana filɛ nin ye, n'a kɛra an na ɲafɛmɔgɔ ye, a ma fosi de tiɲɛ kabiri a kɛra ɲafɛmɔgɔ ye. A b'a dilan dɔrɔn de. Kon o rɔ, an bɛ duwawu de kɛ dɔrɔn. Ni seytaane fɔɲɔ min nana don jamana nin bɛɛ kɔnɔ, Ala k'a lataga. Ala bɛ s'a la, Ala b'a kɛ. Ala k'an kisi a ma, k'an tanga a ma. Kila hɔrɔma, n'an kuntigi Mahamadu sallallahu alaihi wasallam hɔrɔma. Ko n bɛ Kadi fana fo la, k'a tanu k'a laka. Kadi fana ye muso ɲuman de ye. A bɛ bɛɛ fɛ, a ma mɔgɔ si to kɔ. A fɔlɔ, a fana bolo bɛ nin fɛn nin bɛɛ rɔ. Kon noon, a n'a cɛ, Ala ka hɛrɛ d'aw ye. Ala k'an kisi seytaane ma. Ala ka kan bɛn k'an ni ɲɔgɔn cɛ. Kila hɔrɔma, n'an kuntigi Mahamadu sallallahu alaihi wasallam hɔrɔma.
Joxeel nag symbolique.
Voilà, remise symbolique.
Kii baayam la, mooy adjoint, mooy sama adjoint. Parce que du nekk ñëw rek nga kii, dañ ko jox Marie mu joxe ko. Voilà.
Tàccu leen waaye.
Tàccu leen, tàccu leen.
Voilà. Merci.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Voilà. Maintenant, photo de groupe la ñu doon jël ak honorable.
Dañuy ñëw jël photo groupe rek. Photo groupe.
Kon naa mi taxawee ci ginnaaw fee. Ñi toog, ñi toog baax na.
Ñëpp mënuñoo génn. Dañ koy def ñaar, ñi toog yaay.
Ñi am ñu taxaw ci ginnaaw rek. Ñi toog, ñu taxaw. Waaw, ñi am taxaw ci ginnaaw. Ci ginnaaw nii rek. Derrière les autres là.